Man maa demandé woon, non pas les militants yëpp quoi, mais responsable de parti de quartier yi, responsable góor ñi, jigéen ñi, mbootaay yi, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi woon ci ginnaaw Dooleel Abdou Lahad Sarr, ñoom laa convié woon. Et ça, et lii ñu ngi ko organisé en une semaine, fexe ba ñëpp ñëw, ñu mën a waxtaanee li nga xam ni mooy décision yi nga xam ni kilifa réew mi jël na ko, jiital ci commune bi Cheikh Issa Sall, jiital département bi mon frère Saliou Samba. Donc loolu moo doon solos ndaje mi, pour waxtaan ak nit ñi, wax leen ni leen daal, c'est vrai que ñun amoon nañ ay ambition ci dëkk bi, waaye ñun ay nit ñu gëm Yàlla lañ, nit ñu am discipline lañ, nit lañ ñoo xam ne lépp lu Yàlla dogal ci ñun rek dañ koy nangu, nangu ko ak xol bu sedd guy. Donc loolu laa leen woowoon ñu ñëw, ma ni leen nag li président décidé, nga mooy sunu kilifa, mooy borom APR, mooy président de la République, li mu décidé ñun ñëpp nañ ci ànd, ànd ci nag ak discipline, ànd ci ak nangu, parce que as gor ku gëm Yàlla da ngay nangu ndogal. Ñu ànd ci, mais buñ ci àndee nag, buñ ci ànd nag ak téye suñuy loxo. Mais comme ni nga ko gisee nii, bon, ñu bari ñu ngi commencé woon di boobaak léegi di wooteeg nangam, mais ñoom ñëpp rek li ma leen wax rek mooy vraiment am na loo xam kenn buñ ci dégg ci genre rébellion, genre nangam nangam, c'est pas notre éducation, xamuñu loolu. Nañu nangu li Yàlla dogal. Yàlla lu mu war a dogal si ñun nag, ala kulli xaal bu jotee rek dina am. Te defe naa loolu ñi fi nekk ñëpp comprendre nañ ko, nangu nañ ko. Léegi nag li ci des mooy am na loo xam ne nag mu ngi suñu kanam. Loolu li nekk suñu kanam nag mooy jour yi ñëw am na décision yoo xam ni ñun am na taxawaay bu ñu ci war am, ñun ak suñu nit. Te am na loo xam ni incha Allahu rabbi xëy na ñun duñ ko nangu sax, mais loolu àggaguñ ci. Bu loolu bu accès ñun lañ ca war a am, lañ ca war a nañ ca war a taxawee, nañ ca taxaw ba mu mat sëkk sëkk ak barke. Xam nga nit ñi dañuy amoon yaakaar bu rëy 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 ci ñun, ci ñu mën a nekk candidat, parce que wax dëgg Yàlla mbir la moo xam ni bi ñëwee ci politique bi Mbuur ak léegi, mën naa ni ñett ñeenti at la véritablement ñu yëngatu. Donc mais du ñàkk nag bu décision mel nii amee ñoo xam ni xëy na dañuy vraiment dañuy am mbetteel, mais ñooñu nag il revient à nous ñi nga xam ñun ñooy leaders yi, dem waxtaan ak kenn ku ci ne ni la lii lak lii moom nañ ko nangu, ndogal la, président moo ko jël, moom moo xam li tax mu jël ko, donc nañ ko nangu. Mais Yàlla def na bi ñu waxtaanee ñi ñu war a waxtaanee ñun ñëpp, Yàlla suturaal nañu ba presque mën naa wax ni daal fi ne nii daal presque ñëpp daal ànd nañ ci décision boo xam ne moom lañ jël ñun. Loolu moo taxoon nag ñu woo ñëpp waxtaan ak ñoom, ñu xam mbir mi nu mu demee, parce que ñu bari dañ lay woo naan la dégg naa, dégg naa. Donc li rafetoon mooy ma woo leen kenn ku ne it boo ñibbee koñ ba nga dëkk nga mën a waxtaan ak nit ña fa ne leen ah mbir mi kat nii la tëddee.